Bu baax a baax di leen ziar, kontaan ci teewaat fii ci waxtu yi, continuer ni ñu koy defee saa su ne, waxtaanee actualité. Du ñàkk ci kanam ñu gën a yaatal ci li nga xamante ne rek mooy tolluwaayu feebar bi di coronavirus ci réew mi. Gis nañ jamono ji lim bi nga xamante ne ni am nañ ko bu mu fi duggee ba léegi léegi mu jege li nga xamante ne ni moo di 10 000 cas. Mu nekk nag loo xam ni tiital nañu bëri, waaye it nombre de personnes yi nga xam ne ñu ciy ñàkk seen bakken mu ngi gën di yokk. Taxawaay bi ci yenn ci gox yi du ñàkk dinañ ko gën a yaatawal. Leneen lu am solo moo di gis nañu ci guddi gi nga xamante ne génn nañ ko dimanche bi, mairie bu Kër Massar, marchand ambulant yi daal di koy taal, am na nga xamante ne taxawaay def nañ ko fa ca bërëb ba. Gis nañ it ministre des collectivités territoriales yii ki ci moom it ay kaddu ñaawlu li nga xamante ne moo di doxalin di yeneen i ponk ba tey foofu ci municipalité bi. Dinañ ci dellu si ci kanam ak ki nga xamante ne mooy chef de cabinet bu maire ba di Moustapha Meng, ki ko fiy teewal di Matar Meng. Monsieur le maire nag moo fi waroon teew, waaye ci mujjantal gi la ñu ne chef de cabinet am la ñuy yónnee. Bu ko defee ñu gën a yaatal, waaye gannaaw 20 heures bi lay doon. Ñu ñëwit ci xibaar yi ci wolof ak rédaction bi. Pàcc bu njëkk bi ñu dem rek Touba, ndax bëri na ponk yoo xamante ne ni war nañ ko mën a waxtaanee. Assainissement bi, ndax it ñu ngi ci nawet. Leneen it mu di gis nañ kilifa yi nga xamante ne jamono ji dem nañ fa, ku ci mel ni Cissé Lo, gis nañ fa taxawaayam moom it ni mu koy faral di defee ca la mu wax. Waaye leneen loo xam ne war nañ ko mën a njàngat ci déplacement boobu du ñàkk ñu wax ko, ak yeneen i ponk it yoo xamante ne dañ ko gën a yaatal ak suñu gantay di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma, nekk it président commission culture ak communication bu Grand Magal de Touba. Kilifa gi, dal jàmm ci plateau.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di am mbégte également ci dellusiwaat fii tey jii, di sant aussi ak di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ñëpp. Di ci profité aussi di leen jaale kilifa bi nga xam ne génn na dem àdduna, mu di Babacar Touré. Te vraiment mu nekkoon kilifa bu mag ci wàllu presse bi. Nekk aussi taalibe Sëriñ Mountakha, moom aussi ñu ngi koy jàll, di ko jaale mboolem Sénégal yëpp.
Jërëjëf Papis, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar Aram, di dalal sunu gan bu màgg bi. Sëñ bi, ñu ngi lay gërëm, di la remercier ci présence bi, di am mbégte également échanger yow ci lu jëm ci mbiru réew.
Alors ñu ñëw ci la ma doon wax sànq, mu di déjà nawet bi, ndax door na, waaye saa suñ ko waxee dafa am gox yoo xamante ni ci réew mi xel dam fay dem. Fu mel ni Touba, assainissement nekk na fa loo xamante ne nii problème la, ndax saa su màggal di ñëw ñu yëkkatiwaat encore doléance boobu teg ci taawaay bi la yoon. Li tax ñu taxaw ci mooy njiitu ONAS dafa dem ca Touba, waaye gis nañ kàddu yi nga xamante ne nii porte parole xalif bi yëkkati na ko, muy Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, ñaawlu doxalin ba. Tey naka la ñu war a mën a jàppee li nga xamante ne ni moo di taxawaayu nguur gi jëmee ci wàllu assainissement foofee ca Touba?
Waaw, jërëjëf. Xam nga assainissement Touba dafay dëkk bu mag. Touba léegi disons métropole la, di ñaareelu dëkk Sénégal, yaatu trop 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 trop. Bari woon foofu aussi ay déeg ak yu mel noonu. Léegi nag comme nit ñi dafa bari foofu, yëpp dañ ko dëkki, te xam nga ndox moom du tux.
Waaw.
Loolu moo tax ba besoin d'assainissement yi tout le temps dafay yokk. Bari na loo xamante ne bii quand même nguur gi def na ko fa, ndax président bi mu toogee léegi dañ fa investir war naa mat 23 milliards, mais teewul par rapport aux besoins de Touba dafa des.
Taxul mu mat.
Li nga doon wax léegi nag ci mbiru
Lansana Gagny Sakho.
Lansana mi, loolu xam nga àdduna si dafa am fu mu toll. Bu ñu àdduna léegi dafa am disons li ñuy wax démarche participative, surtout léegi moom la ñu prôné partout, te dafa am exigence de transparence, am également nit ñi di ko soxla. Moo tax ba nit ki boo koy defal dafay baax nga ànd ko ak moom, surtout bu fekkente ne bii da nga nekk foo xamante ne bii da nga yor loo xam ne ñëpp lañ ko bokk. La la fa teg moo di nga saafara jàngoro yi ñi nga xamante ne bii ñooy citoyen. Loolu nag boo koy def dafay baax aussi ñu yëg. Te ni ko Sëriñ Bass waxee, projet bi moom moo ko doxoon ba ñu may ko Touba, ëpp na 12 milliards, donc projet bu mag la. Mais aussi projet boo xam ne projet bu am solo la, parce que Touba musul am assainissement des eaux usées. Donc eau pluviale rek moom lañ dem, moo amoon assainissement, mais bii eau usée la, nga xam dana ci branché loo xam dana mat 1000 kër ak genn wàll. Bon, moom nag li nga xam ne moom la wax Moo di ne bañ ko doxee ba noppi, bañ doxee ba pare, ni nga xam ne noonu la ñuy doxale liggéey bi, ñëwaat duñ ci rendre compte ne ko sëñ bi fii la ñu toll, nii la ñuy doxale, nii la ñuy def. Donc loolu mooy li nga xam ne moom mooy.
Est-ce que sooy yedd koo jiite wala sa doom di ko yedd ci pénc mi?
Serigne Bass kilifa la, xam na li muy def aussi et c'est quelqu'un de très élégant aussi. Xam naa ko, yéen ñii aussi war ngeen ko xam, Sénégal yëpp xam nañ ko. Foog naa ne bariwul loo xam ne dana ko yëkkati kàddu ni ko yiw la. Donc xam na li muy, mais aussi dafa am responsabilité. Démb am na lu mu wax, nee na mbiru Sëñ Touba du ma ci maslaa, du ma ci xarituwaale, parce que aussi loolu moo tax ñu teg ko fa. Donc du mbirum boppam, affaire communauté bi la. Nee na wax na ak moom ay yoon yoon yoon, amul saafara. Donc aussi xaj na waxutoo nag moom keroog, mais xaj na murid yëpp loolu waxal na la kën mbir mi nii la demee. Mais li ci am solo rek moo di ne projet yi day noonu, parfois dina am ay incompréhension, ay manque de communication. Mais tey jii ñoom yónnee nañ fa ay ndaw, dem nañu, foog naa la ca mat a leeral lu ci ëpp leeral nañ ko, nga xam ne kon mel na ne loolu tey jii mi ngi suñu ginnaaw. Ñu fex rek ba su benee ne la nga xam ne moom lañ fay def di ko jox kilifa yi, parce que aussi président dafa am boo xam ne fa la teg sëñ bi. Te lépp lu ñuy def Touba, sëriñ moom Touba ci loxo sëñ bi la koy teg, parce que ñun daf ñoo neex ñu jël suñu lépp jox ko sëñ bi, dénk ko ko, amatuñ ci jugement. Donc boo wax rek sëñ bi rek wax nga ak ñëpp, xam nga kon aussi foofu yomb naa lijjanti. Donc ñu fexe ba yu mel noonu ñu di ko bañ a, mais en tout cas waxtaan nañu, jubóo nañu. Incompréhension maintenant mi ngi derrière nous. Li am solo rek moo ne ñu continuer projet boobu nga xam ne projet bu am solo la.
Plan d'assainissement.
Plan d'assainissement bi aussi des eaux usées.
Waaw sëñ bi, foofu laay desandi ba léegi pour Sénégal yi nga xamante ne xëy na comprendre ñu. Wala bokk li tax ba mu amoon besoin communication au fond, dans le détail, mais lan la moo war am communication ba lii bañ a war a mën a am diggante Touba ak ONAS par exemple?
Waaw, xam nga projet bi day noonu, boo ko def fi barab, d'abord da communiquer gi dafa yell d'abord, ne serait-ce que pour président bi nga xam ne moom moo la ko sant. Parce que tey jii boo toogee tous les 3 mois, tous les 6 mois, nga dikk ak sa équipe, nga toog ak sëriñ bi, nga wan ko, génn say plan, ne ko sëriñ bi fii la ñu toll, lii la ñuy def, lii la ñuy def, lii la ñuy def. Loolu rek même dafay jox visibilité projet bi. Donc ba pare li ma la wax léegi, nit ñi dañu am benn exigence boo xam ne dañ ko yittewoo. Dañuy romb gis ñuy gas, bu ñu romb gis ñuy gas, day indi gàllankoor ci seen dem ak seen dikk. Donc foofu aussi soxla nga wax leen lan moo tax ngay gas fii, nga leen kat maa ngi gas, mais bu Yàlla dimbalee bu li may gas fii ak 3 weer 4 bu jeexee, seen dund encore, seen nekkin dana gën a ëpp ay jàppandal. Donc loolu foog naa ne besoin de communication boo xamante ne population yi dañu ko amee. Te foofa ñun taalibe yi, suñu interlocuteur mooy sëriñ bi, sëriñ bi interlocuteur am donc mooy état bi. Kon ñoom ñoo war di wax ak moom, sëriñ bi ñun di wëlbatiku di waxat ak ñun taalibe yi.
Taalibe yi, waaw. Benn laaj moom mooy aujourd'hui, parce que boo waxee assainissement ci Sénégal matlewul. Sénégal dafa am problème mu assainissement parce que mu ngi si ay jéego pour dabu. Touba bokk ci dëkk yi nga xamante ni chaque année, chaque fois dañuy jàmbat problème mu assainissement. État yi départ nañ ci du temps de Diouf, Wade, aujourd'hui Macky, le problème reste entier. Mais est-ce que Touba ñoo waxul seen besoin li ñu bëgg, wala nguur gi mooy jël ay engagement yu mu respecté?
Besoin yi moo bari. Boo xoolee président bi mu ñëwee en 2012, fay na fa 9 milliards, boobu Henan Chine moo fa nekk di liggéey. Mois de juin 2018, assainissement fa nekkoon yokkoon nañ ko 1 milliard 200 et quelque. Boobu lancé ne moo dikkoon, man keroog maa fa teewaloon sëriñ bi. 3 mois après ñu dellusiwaat defaat 12 milliards pour assainissement donc des eaux usées. Donc boo ko ça fait un total de plus de 23 milliards. Kon ña nga fay def 23 milliards du xaalis bu ndaw, mais Touba moo day noonu, Touba mu rëy. Boo xoolee aussi, bu fekkee xam nga dëgg Touba, bu fekkee xam nga fi ñu daan wax ñaari étage, foofu nawet ba nawet bi jeex daawoo fa jaar. Tey jii da ngay jaar, amatu problème. Fi tolloog essence Darou Khoudoss bi am nañ problème, fi tolloog bundu ko sëñ bi Fata amoon nañ problème. Donc bari na barab yoo xamante ne bii defar nañ ko ba résoudre ko, mais nag léegi noonu nag lañ ko war a étendre muy continuer dem. Donc c'est des investissements yoo xamante ne bii énorme moom la dëkk ba soxla ci wàllu assainissement ngir problème boobu jeex. Te assainissement dafa nekk loo xam ne da nga def ba noppi gas ko suul, nit ñi duñ ko gis. Te nit ki bu fekkente ne bi taataa sonal na ko ren, boo ko dindee bu déwénee daf koy fàtte. Donc tu as l'impression que def ñu dara, fekk aussi ñi ngi def quand même effort yu mag, notamment ONAS bi vraiment mi ngi def effort yu rëy rëy rëy. Mais li am solo rek moo di ñu gën ko communiquer, gën ko xamal nit ñi, wax leen fi nga xam ne foofu la ñu toll, wax leen également fi nga xam ne foofu fa la ñu jëm ak li nga xamante ne bii mooy ci des.
Programme boobu kañ lay yemb? Parce que nii xëy na événement mooy profilé wu à l'horizon, ñu ci taxawaat di ci wax fileeg boobu, ndax liggéey ga dana yemb fileeg boobu? Est-ce que nit yi dinañ nekk ci condition yi nga xamante ne ni bu ñuy waajal yenn ci dëkk ba mu nekk loo xamante ne du sonal ñu?
Xam nga dañu am un problème de planification, surtout à Touba. Tey jii la nga xam ne mooy la waroon mooy ñu am un plan directeur sur une très longue période.
Daal ne kat voilà les besoins de Touba ci wàllu assainissement, ci wàllu hydraulique, ci wàllu voirie yi, ci wàllu tel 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 ba mu jeex tàkk. Bu ñu amoon loolu nee naa ñu ci jukki ndànk-ndànk di avancer dem, parce que loolu njariñ bi muy am moo di dafay jox, daf la jox vision, dafa jox également visibilité li ngay def, dafay tax ba nit ñi aussi mën a toog xaar, ndax xam nañ ni lii lépp mën nga ko def, waaye lii nga njëkki, lii ngay teg, lii ngay teg. Et je pense que ci loolu la ñu war a jëm. Loolu bu ñu ko defee tey jii rek, mais c'est sûr que nit ñi mun ñu xëy xëy defarandoo assainissement bi d'un coup mu jeex.
Gis-gis bi ñaata la ci at?
Bon, wax naa la am nañu problème planification, donc j'ai pas le plan, xawma fan la ci toll. Donc loo question bi dafay difficile ma tontu ci. Peut-être spécial ONAS ñoom dana ci mën a tontu. Mais li wér moo di ne il faut ñu xool les besoins globaux de la ville de Touba en matière d'assainissement. Ñu xool maintenant at mu jot lan lañ ciy jukki defar ko, weesu loolu jàll ci leneen, di ko wax nit ñi, nit ñi di ko xam. Su boobaa aussi dinañ am patience su toog xaar, xam ne kat lii mënuñ koo defandoo, waaye nag ñu ngi koy def ndànk-ndànk, te bu yàlla dimbale balaa yàgg dana jeex.
Alors balaa ñuy génn si assainissement bi, sëñ bi, mbirum assainissement, xam dañuy gis ne Touba très souvent dañuy faral di jël seen bopp ay initiative, di investir ci wàllu ay infrastructure, di répondre à des besoins ponctuels yu soxal gox bi. Ci wàllu assainissement, ni ñu gisee ne sëñ bi par exemple orienté vers l'université ci wàllu xam-xam, assainissement nekk aussi lu jàmp, lu am solo. Touba fan la ci taxaw ci wàllu engagement am, ci ni mu koy tàmm di defee ci yenn côté? Est-ce que assainissement bi da koy bàyyi état bi, wala jot na xëy na réfléchir pour Touba dugal loxoom si boppam pour accélérer affaire yi?
Loolu xam nga dafa am complémentarité entre, parce que en fait développement dëkk ba, une métropole bu day ne Touba, comme ni développement Sénégal incombé à l'état, loolu aussi la incombé à l'état. Kooku warugaru état bi moom moo ko développé. Parce que aussi bu ñu fàtte ne dañuy fay ay l'impôt, ay sénégalais ñoo fa nekk. Magal Touba di générer lu mat 250 milliards, loolu bi xaalis. Donc état bi am na loo xam ne daf koy fay delloo, parce que Sénégal ci la bokk, te kooku devoir am la. Loolu lu mën di am, état daf ko fay def. Li nga xam ne nag mooy leneen li nga xam ne taalibe murid yi ñoom danañ koy defal seen bopp, lu mel ne Touba ci kanam ak yeneen daayira. Loolu aussi ñoom itam kooku c'est une longue tradition boo xamante ne bii depuis Serigne Touba ba muy waajal jumaay Touba ba dajale woon 28 francs 5 mille 5 millions yi. Donc fa la tàmbalee woon. Kon loolu mënul ñàkk. Mais tey jii wax nga ko léegi, Serigne bi am na priorité, c'est l'université, donc de plus de 30 milliards bi ñu jógee ci Massaly. Bu ñu jógee ci loolu, xam nga aussi problème ndox ya, problème yu rëy rëy la, problème assainissement yi ñëw sokkete wu. Donc ndànk-ndànk rek lañ koy mën a def. Mais c'est sûr que communauté bi mënu ko bàyyee état bi, parce que il faut aussi ñun ñu ci def suñu loxo, mënut a ñàkk. Taalibe bi également di ci def seen loxo, mais day investissement yu lourd yoo xamante ne bii jàpp naa ne état moom moo ko gën a attan, te état aussi moom la gën a war.
Te mooy rôle am.
Parce que foo def 23 milliards feeñut, loolu bu ko nit bëggoon jël en charge dina xaw a dis tuuti. Donc loolu mooy sama gis. Donc état bi nu continuer def li muy def selon un plan bien défini boo xam ne de concert avec les autorités donc religieuses, population yi xam ko ba nit ñi am patience toog di xaar sëriñ bi. Université bi, bu ñu yàlla dimbalee la mu pare, bu noppee du ñàkk mu dégage yeneen priorité, moom moo xam lan ma nekk priorité en ce moment là. Suba aussi ñun ñëpp ñu ànd maase jubluwaat ci loolu, mais c'est sûr que ndox mi lay nekk wala assainissement.
Alors kilifa gi, leneen loo xamante ne mu ngi ñëw mooy tabaski bi. Maa ngi wax sànq nombre de cas yi nga xamante ne bëri na. Naam, bu dee ministre de la santé mi ngi ñaax nit yi pour ku nekk fa nga nekk nga toog fa defee fa tabaski, waaye nit ñi nañ leen gisee ñu taxawee, te xëy na ñenn ñi namoon seeni famille trop ndax korité bi fii la leen fekk. Ñu jëm ci tabaski, jëm ci loo xamante ne it day drainer nit, te xam nañu Touba, gis nañ ne ci point yi ñuy def chaque jour, bés bu ne buñ ci amul cas communautaire dinañ ci am loo xamante ne dañ ko dégg foofu ci dëkk wa. Ndax tey dafa am taxawaay boo xamante ne nii dëkk ba am na ko ngir luy nga xamante ne ci lañ jëm mu bañ a yokk cas foofu ci dëkk bi?
Waaw, tawat ji moom fi mu toll nii ku lu mat a tiit la ci ñi xam fi mu toll dëggantaan ak li nga xam ne aussi mi ngi ko def ci réew mi. Bu ñu xoolee en réalité, kenn du xëy ba jant bi so tàgguwuñ la koo xam wala ñoo xam. Donc loolu am na lu ko sabab: soit tawat ji moo leen di gaañ directement, wala tawat ji teewoon leen a faju ba ñu faatu. Parce que loolu si day am, ndax tey ji nit ñi ñimituñoon dem sax ci hôpitaux yi, wala nit ñi dañuy dem ci hôpitaux yi duñu am place. Donc kon loolu lépp conséquence indirecte tawat ji lay doon. Bu dee aji kaawu Touba aussi, et loolu gis naa seen ay nattango ci def même benn taxaw seetlu, bizarrement dafa mel ni tawat ja ma ngi fay wàññeeku, parce que ça fait 3 semaines ay benn cas ngay dégg, ñaari cas. Par exemple tey amul benn cas. Cas communautaire yi ay benn ngay dégg, et puis loolu c'est une tendance. Doon na baax ngeen def courbe bi xool ba xam pour am explication bi. Mais ma nga fay wàññeeku seulement. Tawat ji wax nañ ko, déplacement moo ko indi lu bari. Te fii Ndakaaru moom li fi am mara di moo ëpp fuuf. Donc nit ñi bu ñu fi jógee duggaat ci biir réew mi, Loolu la foog naa ne Yàlla rek moo ñu mën a suturaal.
Ndax da nga leen di wax bu ñu ñëw wala?
Non, man nekkuma ci position boo xam dama leen wax toog leen, parce que du ma seen kilifa. Loolu moom bu ñu ko doon wax itam, sëñ mag moo koy wax. Donc man ndongo laa rek, te man maa ngi nii nar a jógee Dakar dem julli ji. Donc au moins ay leçons yi may joxe vraiment ci côté boobu. Mais dana jafe nga wax nit ñi ne leen kayam toog leen ñu toog.
Waaw, mais sëñ bi De façon globale, bu ñu génnee ci kaaw tey par exemple, kaaw démb wala suba, Covid bi de façon générale, Touba lan la ci war a mënoon apporter wala lu mu ci war a apporter aujourd'hui?
Aussi faut réaliste.
Parce que bu ñu jëlee ñetti régions yi, Dakar, Thiès, Touba, moom mooy zone yu gën a jaaxal ñi ci wàllu ñi am jàngoro bi. Mais Touba lan lay war a mën a apporter par rapport ak statut am, un plus ci combat?
Non, fi jaaxal nit ñi mooy Dakar. Après Thiès, Touba su ko dikk. Non, ça n'a rien à voir. À Touba on est peut-être à 7%, alors qu'à Dakar ici les gens sont à 75%. Donc loolu buñ ko
Mais Touba ci trio bi la bokk la.
Waxin la, waaw, non, je comprends, waxin la, waxin la, d'accord naa yow.
Parfaitement.
Voilà, li nga xam ne moom la Touba di apporter, lu ci bari Touba def donc quand même, parce que taxawaayu sëñ bi foog naan ñëpp gis nañu ko. Ñëpp gis nañ ko ci alal ju bari yi nga xam ne joxe na ko, ci sensibilisation bi nga xam ne également mi ngi koy def, ci li nga xam ne également noonu la joxe woon ndigal ci ne nañuy jullee noonu ci biir jàkka yi. Et que ba tey jii boo demee ci jàkka ju fa nekk wala jëpp jàkka joo xam ne aju na ci moom itam, dafa am mesure yoo xam ne les mesures barrières ñu ngi koy respecté. Bu ngeen demee fii rek Masalik, da ngeen koy gis, ni ngeen dañuy sol masque, ni ngeen dañuy joxante distance. Donc yooyu ni ngi dañ koy respecté. Te foog naa ne man naka jëkk si loolu laa gëm.
Donc li am Touba, juma Touba moom juma Masalik.
Fi am bien sûr benn la. Naka jekk man li ma gëm mooy ne kaddu kilifa diine yi ci lu mel noonu dafa am solo. Parce que bu ñu waxee nit ñi dañ leen déglu. Donc bu ñu waxee nit ñi dañ leen déglu, kon foog naa ne kaddu sëñ bi ak taxawaayu sëriñ bi foog naa am nañ solo, surtout que léegi ñu ne kat disons la maladie est devenue communautaire, donc voilà, communauté bi yëpp moo jóg di ko xeex. Kon ñooñu foog naa tey jii ni leen si jiitale également ak cër bi nga xam ne également jox nañ leen ko ci, lu baax la. Li nga xam ne rek moo di ñu bàyyi ci xel mooy ñu bañ relâché wu, ñu xam ne c'est vrai état d'urgence bi jeex na, mais état d'urgence bi ñu dindi ko taxul ne jàngoro ji jóge na fi. Ça c'est extrêmement important. Ñu bari dañuy jaawale ñaar yooyu. Loolu mënutoon ñàkk a jeex parce que nit ñi fi ngi tolloon la, te demoon nañ ba miin jàngoro ji aussi, mënuñu woon ñàkk dem liggéey yaxantu loo xam ne moom la ñu dundee, parce que fii secteur informel bi la. Donc mënu woon ñàkk, ça c'est une nécessité, donc mënatuñu woon dem. Ah comme mais nag nañu xam ne jàngoro ji mi ngi fi. Même man Touba damay jàpp sax ne peut-être dañuy am immunité collective, je ne sais pas, ah kooku spécial ñoo koy wax, mais la fa xew moom jaaxal nañu bari. Donc en tout cas lu mat a gëstu la, xool ba xam loolu naka la demee.
Tabaski bi xëy na lu muy indi ci nit du bëri, waaye màggal gi buñ ko waxee la muy drainer ci nit moo ëpp fuuf. Am dimension internationale.
C'est 5 millions de personnes.
Waaw, 5 millions de personnes. Te prévision yi nga xamante ne ku mel ni professeur Souleymane Mboup bu IRESSEF lu mu wax mooy pic bi ñu ngi ko nar a am mois d'octobre. Ce qui veut dire que màggal ga dana am balaa boobu. Foofu it ndax dafa am taxawaay boo xamante ne nii dangeen koy xaar ci kilifa yi pour waajal loolu, wala yéen a ngi envisager xalaat ci ñu bañ a organiser événement bi? Touba naka lay waajalee boobule xew-xew?
Bon, xam problème pic moom man dama ci tey, parce que ñaata la ñuy wax ne àgg nañ ci pic bi ah.
Wala daañu ci yegg.
Voilà, daañu ci yegg. À chaque fois également ay borom xam-xam mag ñoo ñu koy wax. Donc bon, mais xam naa daal jàngoro ji mi ngi fi, daanaka kenn tënu ci kenn, bisu ko Yàlla jeexal dana jeex. Mais nañu moytu en attendant. Li nga xam ne moo jëm ci wàllu màggal gi, wax naa ko barki dem, ci ndigal la ñuy dox. Ndigal li nag moo di ne sëriñ bi la ñuy déglu. Ñun en tant que comité d'organisation si moom pare nañu ci suñu côté. Léegi nag sëriñ bi moom la ñuy déglu. Mooy la amoon ci jàkk yi, la am ci dëkk ba ak li am ci lépp. Sëriñ bi la ñuy déglu. Loolu nag moom amuluñ ko ci wax, amuluñ ko ci ñàkk wax. Vraiment ñun moom la ñuy déglu.
Mais nit yëpp yemuñu. Nit yëpp yemuñu.
C'est-à-dire?
Mooy ne bu ngeen waxee ne nit yi bàyyi xel sol masque bi, nañu bàyyi xel yi, nañu bàyyi xel li, teewul ba tey boo génnee ci mbedd bi di nga gis ñoo xamante ne duñu dégg.
Am na ñoo xam ne gëmuñ jàngoro ji.
Waaw, amul lañ la.
Loolu mooy li gën a doy waar.
Te ñooñu ñëpp mën nañu ñëw ca dëkk ba.
Waaw, mais dama Mais dama ne la màggal gi dama ne la màggal gi sëriñ bi la ñuy déglu.
Cas yi nga doon wax léegi wàññeeku na. Touba du xëy xëy rek
Bu sëriñ bi ne nañ màggal moom danañ màggal. Bu sëriñ bi ne nag bu ñu màggal wala ñu màggali nii, ñaata màggal moo fa jaar te defuñu ko ci ndigalu sëriñ bi? Ay màggal yoo xam ne màggal yu mag a mag a mag ma nga tàmbaleen ci màggalu sëriñ Fallou nga xam ne gën màggal gënu ko mag ci réew mi. Donc foofu man wax naa leen sëriñ bi la ñuy déglu, parce que ñun li ma la wax léegi rek, ñun xam nañ ne li gën ci ñun sëriñ moo ñu gën a xam. Kon yu mel noonu ñun di ci am xalaat wala même ñu ko ci suggérer dara sax, loolu dañ koy duñu ko def parce que sañuñu ko. Moom la ñuy déglu, moom nag xam na li muy def. Donc décision bu mu jël ñun dañ ci ànd.
Saisie d'armes am fu mel ni Touba, Loo xamante ne nii ñenn ñi dégg nañ ko, naqarlu ko, ndax bërëb ba li nga xamante ne moom lay représenté. Ñaar ñi nga xamante ne tey teg nañ leen loxo, tudd ay dignitaires religieux. Naam bu dee waxuñu ñan la, mais ñoom nee nañ foofu ca dëkk ba am na si ñoo xam ne dañuy jënd di leen jaayaloog yeneen. Gis-gis bi nga ci am.
Touba dafa am problème mu insécurité, dafa am problème insécurité. Bis bu set nga dégg ñu toj fa ay boutique, marché Ocass léeg-léeg même am na benn wecckat xaalis boo xam ne wala xuma jaay ko tool boo xam ne bëccëg la ñu toj bitigam. Donc yooyu tout le temps da nga fay dégg ay ñoo xam ne aussi dañuy dugg ci dëkk ba yor ay 4x4 vi tante def seen ñaawteef, daw daw génnaat. Police ba fa nekk jàmbaar lañu, parce que li nga wax nii rek ñu jàpp ko, loolu day wane ne ñu ngi liggéey quand même, parce que bu ñu liggéey toon duñ ko jàpp. Da ngay def ay saisies yu am maanaam. Mais li ëpp solo moo di ne sécurité ba nañ ko gën a dolli. Barki dem wax naa ne man jàpp naa ne tey jii Touba war naa mën a am une police municipale boo xam ne mairie mooy jóg jël ses responsabilités de concert avec l'État, ñu xool naka la ñuy mettre en place une police municipale boo xam ne dafay épauler police nationale ba fa nekk, parce que police municipale bi tey jii lii intérêt moo ni c'est une police de proximité.
D'accord.
Dañu dëkk ci dëkk bi, dañuy xam nit ñi, dañuy xam ruq-ruqaan yi.
Xam nañuy
Foog naa tey jii bu fa amoon ñu jox leen doole ji leen war a jox, disons ci wàllu moyen, ñuy liggéey ak police nationale ba fa nekk, jàpp naa ne dina wàññi lu bari.
est-ce que sentir ngeen bu baax foofu présence su force la comme ni mu waree?
Ah si, ña nga fa, ña nga fa, ña nga fa. La preuve, li ñu jàpp nii ak yeneen yi nga xam ne yaa ngi koy dégg tout le temps. Tey ji bari na ay commissariat, benn commissariat spécial moo fa nekkoon. Tey ji bari na feneen fooy dem foo xam ne am na ay police. Gendarmerie également mi ngi boo génnee corniche bi. Donc ñaa nga fa, mais dañ faa néew doole parce que dëkk bu mooy wax naa la métropole la, dafa rëy.
Moo rëy, waaw, mais sëñ bi, cas yu mel nii bu amee Touba, insécurité bi, naka la ko pouvoir central bi di gérer? Par exemple yow nga bokk ci ñi yëngu ci ñi doxal insécurité bi, nga constaté ko, wax ko, ay cas yu bëri am Aram muy fàttali saisie d'arme bi, ce qui n'est pas rien du tout. Yooyu noonu lan lañ koy apprécier au sommet? Naka la ko staff sëriñ yi di?
Non, non, ni ñu koy apprécier moo di ne ak gën a am conscience ci acuité problème d'abord. Ça c'est parce que signal la. Signal la boo xam ne am na fa. Leen li aussi nag mooy ñu bàyyi yoon aussi mu def liggéey bi nga xam ne mooy bi mu war def. Ça c'est important aussi. Parce que faut pas ñu installer, disons, un sentiment d'impunité ba tax ba nit ñi lu leen neex def. Loolu aussi dafay jur leen. Man loolu ànduma ci. Donc mais la nga xam ne moo ci ëpp solo nag moo di ne sëñ bi wala en tout cas ñi nga xam ne ñoo jiit dëkk ba, lu mel noonu bu ne tox seen nopp, danañu xam insécurité bi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi, te danañu wax kilifa yi ñu war a waxal ngir également ñu ñoo ko doolee takk der yi nga xam ne ñoo fa nekk, ba nga xam ne danañ gën a mën a taxawu mbooloo ma ak dëkk bi.
Mais gëm nga ne Touba dina mës a am sécurité totale?
Sëñ Tuubaa ñaan na ko, da ko ñaan jaxaran ci man la fausé bi. Kon man gëm naa ne sécurité totale dana am Touba. Kañ la fay am ak naka lay amee, est-ce que danañ ko fekk, est-ce que duñ ko fekk, loolu moom, mais gëm naa ne dana fa am. Te itam wax naa la ne lii ma la wax rek début de solution la. Te bu ñu amoon une police municipale, ñu def ko priorité, parce que loolu yëpp dafay dugg ci planification ma la wax. Il faut ñu def une bonne planification pour xam quelles sont les priorités de la ville de Touba d'abord. Bu ñu xamee loolu ba noppi nag, ñu jóg jëm ca loola. Mais yow xam nga tey jii yoonu murid amul dara loo xamante ne bii tëna leen bu ñu ko defee yitte, y compris la sécurité de la ville sainte.
Alors leneen loo xamante ni sànq Papis maa ngi koy wax, bu fekkee pare na ci question sécuritaire bi, mooy Moustapha Cissé Lo mi def déplacement seeti xalif bi.
Vas-y, oui.
Ñu gis ko mu dem, deful naam benn déclaration politique. Li ko taxoon jóg mooy nee na feddali li nga xamante ne da ko doon def at bu jot digganteem ak sëriñ bi. Mais lecture politique boo xamante ne war nañ ko mën a am ci déplacement boobu, parce que gis nañ ci coow yi nga xamante ne fan yëpp moo tegu ci noddam.
Non, xam nga président Cissé Lo taalibe sëñ Bassirou la ci waajuram ba nëgëni. Donc sëñ Mountakha mën naa ne mooy sëriñu sëriñam. Donc sëñ bi dafay sëriñam, loolu mu ko daan def chaque année. Donc c'est tout à fait normal mu jóg dem continuer def la nga xamante ni moom la daan def. Li nga xam ne aussi mooy li wér moo di ne doom la, suñu mbokku taalibe la. Man mi waxee am lu mu sax ak moom loo xam ne ci ay wajur la woon, wajuram daa ñëw ci soxna may ki suñu kër nangam ak nangam. Donc mu tuddee fa ay doom def. Donc dafa am teraanga yoo xam ne seq na ko ak nit ñi, am lu baax mu seq na ko ak nit ñi. Donc aussi ça veut pas dire que ne day toll ci yenn difficultés yi, nit ñi di ko rëññee wala nit ñi di ko lâché. Donc ñun du ñu doxee noonu. Lépp lu ñu ci war a def ci lu baax danañ ko def, lépp lu ñu ci war a wax ci lu baax danañ ko wax. Li ci des dañ koy bàyyi ci loxo Yàlla.
Mais ci li ngeen ko gis.
Waaw.
Ci li ngeen ko gis, naka ngeen ko jàngatee?
Non, def na war a garu taalibe boo xam ne.
Waxuma li mu dem si xale bi, coow li nga xamante ne nii yëkkati na ko ba tey, ñi wax ne dañuy dem si yoon, ku mel ni président Aymérou Gningue daal di koy service citation directe ak yooyu yëpp.
Maa ngi suivre loolu lépp, maa ngi koy
Loolu laa wax, ma ne tey ci li muy représenté ci Touba, ñu dégg ko ci coow lu mel noonu, yéen naka ngeen ko gisee? Wax ji genewu leen.
wax daal ne Wax daal ne la am na ñu baax ñoo xam ñi ngi jóg di ci dox ay tànki jàmm. Donc xañ na loola nañu, comme li ngeen di wax, nañu xool ba fu wane di mujjee bëtam, ba xam tànki jàmm yooyu fan lay aboutir. Mais li nga xam ne mooy li am solo daal mooy doom la fa, taalibe la fa, dem na siyaare ji ab sëriñam.
Alors may fàttali téléspectateurs yi de ñu ngi jàkkaarloo ak sëñ bi, waaye ministre conseiller ci turu président Macky Sall, donc APR. Alors là dama bëgg Waaw, dama bëgg ñu génn Touba ñu ñëw APR.
Bien sûr, APR. Demal, du ma génn Touba de.
Waxin la, yaa ma waxoon sànq waxin la.
Man du ma génn Touba de, du ma génn Touba.
Waaw, waaw, léegi Voilà, APR si jamono ji aujourd'hui gis nañ Moustapha Cissé génn ne baal na ñëpp, mu ngi baalu ñëpp.
Moi je reste dans Touba.
Yow en tant que APR, waxuma sëriñ bi, membre APR, yow nooy jàngatee loolu ak lu ko waral ak fan la war a mën a yegg loolu?
Non, man sama xalaat, sama position personnelle, président de la République man moom lay jàppale. Dama ko campagnal, wateel ko, watelul ko. Donc lu ne ma def ko ngir mu toogaat ci bopp réew mi. Kon damay am fierté bu fekkente ni bii gagné na réew mi. Ba mu gagné pare aussi, ca bis ba Cour suprême joxe résultat yi, la ma ko xam moo di ne dama lay ñaanal Yàlla nga def lu fi kenn mës a def. Xam nga ki wax loolu moom toog na jàpp njàmburam. Moom moo dem ba mu neex ko ci li nga xamante ne bii moom la ko réew mi dénk, jaar la ko ci constitution bi, mu am lu ma def ministre sans portefeuille, ne kat lépp lu baax loo xalaat dama ko wax, te loolu mooy li nga xam ne mooy li may def aussi. Su ma joxee samay xalaat yu baax ba pare nag, loolu aussi dama koy bàyyi moom mu jëfandikoo li nga xamante ne bi aussi mooy xelam. Loolu ndoom si Yàlla Ousmane Tanor Dieng moo ko waxoon, mu nekk président da koy wax li nga xalaat, bàyyi ko mu jëfandikoo xalaatam. Donc c'est ça un bon conseiller, te donc loolu mooy suñu rôle. Kon man moom lay jàppale. Donc ci loolu laa nekk, boobu dynamique. Tey jii ñu ngi aussi ci dynamique bu réorganiser le parti à Touba. Loolu ñu ngi ci liggéey bu baax a baax. Également travailler pour l'unité donc du parti, de tous les responsables du parti. Mais li nga xam ne moom la ñu ko yéene moom daal moo di ne nit ñi ñu ubbi lu gën a bari, ñu jàppale ko.
Di ngeen baal Di ngeen baal Cissé Lo.
Au delà.
Di ngeen ko baal.
Non, man maa koy baal.
Dinañ
Kooku prérogative président de la République la.
Fatou Kiné Deme, jërëjëf ci xibaar yi. Ñu dellusiwaat ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma mi nga xamante ne moom la ñu waxtaanal sànq jëm ci yenn ci problème yi foofu ca Touba. Waaye kilifa gi, maye naan la léegi balaa journal bi di jeex, tontu woo Papis, te Papis dala bàyyi la ak laaj ndax Moustapha Cissé Lo yéen ngi def ay jéego pour jéggal ko wala mérité na ñu baal ko.
Non, xam nga wax naa léegi ne la lu mel nii bu amee, waxtu bu nekk am na ñoo xam ne ñu ngi dox ay tànki jàmm. Mais aussi du lépp la ñuy wax ci plateau télévision. Donc mais am na ñoo xam ne ñu ngi dox ay tànki jàmm. La ca des nag mooy ñu ñaan Yàlla rek sunu borom def li nga xamante ni mooy li gën. Mais man personnellement, li nga xam ne mooy sama taxawaay également, surtout président de la République, moo di su ma sañoon waxtu wu nekk mbooloom day yokk.
Waaw.
Loolu man mooy sama gëm-gëm. Su ma sañoon waxtu wu nekk mbooloom day yokk. Mais aussi ñun ñi ànd ak moom, nañ ko yombalal mbir mi, nañ ko jàppandal. Loolu mooy lan? Mooy ne la suñu kilifa bu baax di wax, kilifa aussi boo ko amee da nga koy bàyyi boppam, bàyyi ko ak sa bopp. Mais aussi waroo ko gérer ci dara. Mais man su ma sañoon di waxtu wu nekk mbooloom di yokk, su ma sañoon aussi kenn du génn.
D'accord. Alors ñu jeexalee ak li nga xamante ne moo xew fële ca Mali. Ñu ngi wax sànq ministre conseiller nga, waaye li tax may ci ñëw mooy à côté de ministre conseiller bi tamit kilifa diine nga, te tey ki porté la contestation foofu ca dëkk ba kilifa diine la, malgré mission CEDEAO bi nga xam ne déplacé wu na fa pour dem waxtaan ak ñaari pàcc yëpp, ba léegi mi ngi campé ci position am. Mali bi nga xamante ne nii pays frère la, mu mel nii, lan nga gis ne moom la ñu war a def pour que ñaari pàcc yi déggoo ba réew ma mën a nekkaat ci jàmm, ndax bu nekk jàmm fii am jàmm?
Waaw, bala ma ñu ci Mali bi aussi, am na dafa am fan yi aussi loo xam ne am na Touba te président moo ko def. Loolu aussi faaw ñu wax ko, moo dafa indi 2000 lampadaires.
Yoo xam tey boo duggee Touba, fépp lañ ko def, ci corniche baak mbedd ya, côté ouest baak li wër jumaa ji lépp. Aussi muy mbokk ci programme 50 000 lampadaires yi nga xam ne moom la def Sénégal. Dafay am solo aussi nit bu defee lu baax ñu koy wax, de ko sant ko gërëm. Donc loolu vraiment dama koy def ci turu mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba yëpp. Bu dee ci mbirum Mali mi, dafay mbir bu doy waar, ndax boo amee sa dëkkandoo këram di lakk, waroo seetaan. Parce que bu fekkee yéen bokk aw sàkket, sàkket bi bu lakkee rek, boo moytuwul sa kër mën naa lakk. Donc moo tax dafa nekk lu war a préoccuper Sénégal. Mission chef d'État yi dem nañ fa, président Macky Sall aussi ci la bokk. Ñu ko ci félicité également, parce que gis nañu leadership am tax na ba fu yëngu ci àdduna si léegi dañ koy boole ci ñi nga xam ne ñooy dem di dox les bons offices.
Solution amagul.
Ça c'est important, mais quand même ñoom am nañu proposé. Li ñu proposé mooy lan? Moo di ne ña nga xam ne, parce que dafa am ay députés yoo xam ne dañ leen di contesté, ñu député yooyu nañ leen fa jëlee. Nañu changé lu mel ne cour constitutionnelle bi. Ah, loolu bokk nañu proposé. Mais xam nga aussi, un chef d'État élu nga ne également dafa war démissionner, kooku ça c'est un autre problème. Te buñ duggee ci yooyu, c'est ouvrir la boîte de Pandore. Man d'accord ma ci, parce que tey jii en ce moment là kenn ku nekk ci réew mu mën a doon ci fii ci Afrique mën ngaa xëy xëy utiliser donc la rue, daal ne président bi ne démissionné, de démissionné, de démissionné. Comme émissaires yi wax nañu ne dañu def un gouvernement d'union nationale. Même d'accord nañ ci parité bi, ñu def ko 50-50. Je pense que quand même que c'est des solutions yoo xamante ne bii war nañ ko mën a accepter. Dolli ca ne dañuy mettre en place un comité de suivi boo xam ne dafay xool ba xam est-ce que li ñu diggee, est-ce que ñu ngi ko respecté, est-ce que respecté ko. Donc tout ça donc est disons encadré par la CEDEAO. Donc jàpp naa ne tey jii nag ña nga xamante ne bii tey ñoom ñoo yëngal rue ba, di yëngal réew ma ci côté boobu aussi, nañu bàyyi xel ci ne bu ñu fa indee Mali bi ci yenn anam yi, jàpp naa ne loolu nekkul loo xam ne moo gën ci réew mi. Kon nañu toog autour d'une table, ñu trouver une solution, def gouvernement d'union nationale, continuer li nga xamante ne bi également moo di mandat bi ba mu jeex, ñu def élection, gagné gagné. Mais ñu ne le président démissionné, loolu jàpp naa ne baax.
Jërëjëf, merci beaucoup Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma, le président de la commission culture et communication du Grand Magal de Touba, mais il est également ministre.